Ndeysaan, Juan ñëw na, mais comme Juan ñëw na de.
Non, sama nami quoi.
Ndeysaan, Juan a ngoog, Juan bu école de lutte Balla Gaye. Juan a ngoog, ndeysaan, Juan ñëw na, Juan ñëw na, ndeysaan. Juan, tu es là depuis quand?
Oui, je suis content d'être là.
Ah, tu es revenu pour porter la ngemb. Le grand champion, ndeysaan. C'est la première fois.
Oui.
Juan a ngoog, Juan ñëw na. Juan ñëw na, ndeysaan. Juan, Juan a ngoog, Juan a ngoog. Juan la, Juan ñëw na, allez-y, demale jël ko. Juan a ngoog.
Lato, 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 kan moo ànd ak kan moo ànd ak kii kan la? Juan. Ah, Juan.
Juan la, Juan.
Sew na.
Le grand champion. Juan a ngoog. Jamil, lan ngay wax ci Juan?
Ah.
Looy wax ci Juan? Yow, lan ngay wax ci Juan?
Non, Juan dafa dellu si, nee na dafa dellu si.
Dafa dellu si.
Dafa dellu si.
Mais moom ba ndax pare na pour Bébé Saloum? Pare na pour Bébé Saloum?
Waaw, nee na pare na pour bëre si.
Nee na pare na pour Ndeysaan, ay Juan.
Non, day bëre si.
Juan jeexal na Sénégalais yëpp. Ndeysaan, le grand champion. Juan le grand champion. Ah. Dégg nga. Koy posé. Waaw, allez-y. Waaw, dégg na, waaw.
Juan, you speak English, right? But do you speak English?
I speak better than
Okay, I can help you with this.
Okay.
I speak English too, so.
Ci loo ne, namu nañ la.
How you doing, Juan?
Yeah, very good, very fine.
Nee na mi ngi sant Yàlla, mi ngi si jàmm quoi.
Ne ko gën nañ ko gis, fan la nekkoon?
They say it's been a while. What took you so long? How come you have not been here?
Yeah, I come back with I remember a long time with I go to the UFC now in the United States, but my heart, I little problem. My heart is saying the
Nee na dafa dellu woon, nekkoon Amérique quoi, demoon pour def affaire UFC quoi, MMA bi. Mais dafay am problème quoi, dafa am problème xol quoi. Moom moo tax quoi, pour ñëw Sénégal dafa xaw a ragal quoi. Loolu moom moo tax.
Ne ko xanaa dafa bàyyi bëre fii Sénégal?
They say like you stop wrestling in Senegal or you're gonna come back to wrestle again?
Maybe the one more time for the finish, but this time now is I finish my career. Maybe 2, 3 more years, but it's stop.
Nee na mun na ñëwaat pour xeex benn combat, benn rek quoi, mais instant bi dafa nekk loo xam ne dafa war a retraité quoi, dafa war a bàyyi bëre quoi, mais mun na bëre benn combat, après su paree day retraité quoi.
Mais dañ ko gis ne ko état de physique mu xaw a jeex.
They see you, you kind of lost weight. So what's the reason why you lost weight?
Yeah, but you fight in UFC, you need 120 kilos, no more. You need cardio weight, you ready for 5 minutes. It's a different sport. It's sport more cardio, no same explosive. This guy is very explosive, but UFC is different. It's more working, more cardio, more fight for the hands. It's different, different wrestling.
Nee na boo gisee mu wàññi poids am, UFC xeexam mun nga mën nga mën 100, 120 kilos mun ngay mën doon quoi, 120, 110. Loolu moom moo tax mu wàññi poids am, ndax foofu la nekk léegi di xeex quoi. UFC lay def te dafay laaj ay déplacement, te boo disee yenn dis yi doo mën a yëngatu yenn yëngatu yi quoi.
Ne ko ba xam mi ngi doon seetaan làmb Sénégal.
The time you was over there, have you been still watching the Senegal wrestling or not?
Yeah, I use it too much. I use it too much in the MMA fight, the fake for the single leg.
Nee na bi mu nekkee fee, mi ngi sànn bëre Sénégal bi, mi ngi koy seetaan lu bari, mais en même temps tamit mi ngi suivre, mi ngi utiliser comme li mu jàng fi Sénégal. Loolu mooy avantage am fee quoi, muy mën a di bëre gars yi, loolu moo koy dimbale quoi.
Ne ko ñëwaat na fii, kan la bëgg a bëree?
Right now, who you want to fight in Senegal again?
Maybe, I don't know.
Where, who?
I'm open.
Nee na moom il est ouvert pour tout le monde, ku ñëw rek day xeex ak moom, day bëre ak moom quoi.